94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Cheikh Yérim Seck, voilà, chaque jour rek mu wax lu loxo di daje daje gémmañ, maanaam chaque jour muy wax lu loxo di dare gémmañ. Voilà, c'est parce que loolu yëpp mooy lim daan woote rek, nit ñi dem ba xam ko, détecté ko nag. Voilà, mu xam ne nag voilà, vraiment perte na loolu noonu. Voilà, li naan boo càmbaree mbirum Cheikh Yérim Seck, da ngay xam ne Cheikh Yérim Seck perte na valeur am. Voilà, parce que ci façon wax yi muy wax rek, bu toogee ci plateau yi, ci nga xam ne kii perte na valeur am. Voilà, parce que dafay wax ay wax yoo xam ne vraiment du waxu borom xam-xam. Ndax boo mënee toog ci site internet bi jàkkaarloog journaliste bi di Maimouna Ndour la xawma, di mën a wax waa sénégalais yi wala ay xar lañ, ngeen baal ma yéen sénégalais yi, mooy yow ci boppam da ngaa yab sa bopp ba pare yab ñu, mooy respecté woo sa bopp ba pare respecté woonu sénégalais yi. Normalement da nga leen a war a respecté. Voilà, la woon nag dafa woon ni xam naa ne moom da ngeen jooy fu nekk, da ngeen wax lu nekk, mais yéen la rek. Waaye moom leen naan robinet yi fat tëj nañ ko, fatt nañ fépp, kenn du buroxlu, doo jaar fenn, leen rek ngay mën a def. Bu fekkee am nga xam-xam, fii lay leeree nañ. Waaye gis nga ko ba tey amu leen dara lu ngeen mën a def, ndax amu leen métier. Voilà, toog rek, voilà, ni man am naa diplôme sangam, toog rek, voilà, ni journaliste la, loolu dafa yomb. Amu leen métier, amu leen dara lu dul rek, voilà, xaw ma da ngeen am ay immeuble wala da ngeen am ay chaîne YouTube wala ay site internet, mais loolu yëpp mooy bu ñu fattee fépp. Boo ci kanamee, incha Allah rabbi, si seen site internet yooyu wala lu ngeen mën am dana tëj. Ndax xam naa ne bu fekkee ñii ngeen di xaar pour ngeen man di yuuxu saa su nekk, di wax lu leen neex ngir rek ñu mën leen a woo teg leen ci seen wet, moo ba perte ngeen ko, ñàkk ngeen ko. Mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla, du ngeen ko mës a am. Lu leen neex mën ngeen a wax, waaye en tout cas daal sénégalais yi moom, surtout nag ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ànd ak gouvernement bi di leen xeexle, jàppale leen, ñu yanu procès bi, yanu lu leen procès bi, di leen jàppale. Heure bu ngeen génnee wax rek, ñoom it ñu génn rek, voilà, tontu leen. Voilà, parce que voilà, bu dee ñee moom duñ leen tal. Voilà, bu fekkee ala yéen ngeen xaar pour ñu mën leen a woo, bu fekkee da ngeen nekk ci télé yi di wax lu leen neex pour ñu mën leen a woo, loolu mooy yàq ngeen ko, ndax du ngeen ko mës a am. Voilà, ñàkk respecté sa bopp nag saa su nekk lii rek la lay jural. Boo respecté wu sa bopp, doo respecté sénégalais yi. Moo tax chaque jour booy génn di wax waxi tojaange, doo ko xam. Loolu yëpp nag ak tiit la, loolu yëpp jaaxle la, loolu yëpp sonn gi ngeen nar a sonn ci kanam dong la. Ndax Sénégal moom robinet yi tëj nañ ko, surtout yéen ñi nga xam ne ni daw leen liggéeyee dara lu dul naxante rek, naxante ci ngeen daan dox. Moo tax nag ba ngeen xool bu baax nu ngeen di def.